Fu ma wàcc, sama ñoom maam xamuñu ko, parce que man muuruñu ma. Man dañ ma àbb, man dañ ma àbb bu may sëy Yoff. Dëgg ma bu baax, maanaam dem rek toog, jotuñu maa muur, jotuñu maa muur. Waaye est-ce que xam ngeen ne man bu may sëy Yoff laa deuxième femme laa, xale bu ndaw, xale bu ndaw bu fettagul ci nel, bu xamagul dara, tus tus tus. Parce que bi may sëy Yoff laa la wax ni ñaareel aw ma nekk bu ma wàcc. Bi may sëy Yoff, sama goro bu jigéen mu ngi dund deewul, Yàlla Yàlla guddal fanam. Sama doom bii mooy Papa Caba ak Papa Ndey Mare mii mu ngi dund deewut. Ma ne la sama goro laa bokkaloon lal un an et demi, sama goro laa bokkal lal. Sama jëkkër bëccëg lay ay ci man, guddi mu ay ji sama wujj, maanaam bëccëg lay ñëw ci man, guddi mu ay ji sama wujj, mu muñ ko lool. Man sëy naa Yoff ba génn Yoff, xaw ma luy armoire, xaw ma luy la reposer, aw ma ko. Pour vous dire, am na ñoo xamante ne xam nga parfois xëy na booy wax nit ñi dañ koy jëlee nenn ni di ko ngandal, mais aduna lépp expérience la. Te nit am nga looy dund, danga koy partager parfois. C'est pas méchant, c'est que nit ñi ñoo bëgg a metti rek naan ay sa vie privée la, ay nii ay nii. Vie privée mooy nga dund lu metti wala nga dund yeneen di ko wax. Ma ne la Yoff gi ma doon sëy, am naa fa turandoo, am naa fay njëkke yiñ ma may ba tey. Dama ne la sëy naa fa ba tas fa ba jóge fa, xaw ma luy lal, aw ma lal, aw ma armoire, xaw ma coiffeuse. Mat laa dëstan laa amoon, yor ñaari darab, ñaari darab laa yor, ñaari darab. Benn bi moom la ñuy lal bu ñu tëddee, beneen bi moom la ñuy sàngoo. Mat la bi mat la benn place laa la, benn place, benn place. Damay tëdd ci kaw mat la bi, jël saru rabaru caba ak li nga xamante ne mooy mbootoom, moo tëral ko ci suuf mu tëdd ci. Moo tax man leen man sama doom warul échec, ndax damaa liggéey seen kër baay barke yonente bi. Maanaam sëy amour la, maanaam boo gisee loolu yëpp xam nga lu ko andi woon, bëgg. Parce que boo bëggee góor bu amee milliard doo gis milliards yi, mbëggeel ba ngay xool. Boo bëggee góor bu amul dara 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 dara, da ngay sëy moom te Yàlla tax. Foofu laay waxee, maanaam sëy, man bi may sëy Yoff dama fa sëy ndax mbëggeel, mbëgg ki may sëy ma bëgg ko amul, mais gisuma li mu am ak lu mu ñàkk. Ñaareel laa aw ma fu ma tëdd, lijjantiwuma loolu. Bëccëg bi mu ñëw ci man doy na ma. Man sama jëkkër bi may jël, bu pour vous dire, bu may jël man, bi may jël kër xaritam la ma jëlee. Et fierté la woon ci man, xam nga ndax lan? Parce que dama ko bëgg. Bi may sëy moom mbëggeel laa sëy ak moom. Sëy mag moom pour mu dugal ma ci château, sëy mag moom pour mu dugal ma ci appartement de luxe, sëy mag moom pour am foofu lenn. Dama sëy ak moom parce que dama ko bëggoon, mu bëgg ma aussi, muy góor gu baax, góor gu baax. Man est-ce que xam ngeen dara? Man Yàlla dafa ma may sansu jëkkër. Xëy na nag sunu borom daf may weddi, mais man Yàlla dafa may may sansu jëkkër. Man ñaari jëkkër yi ma jot a sëy yëpp, ñëpp a baax. Barke yonente bi, du koy sa wax pour mu neex. Gis nga ki ma seel Yoff, Papay Caba, góor gu ko gën a baax ci àdduna amul. Barke yonente bi, xëy na nag sunu borom, mais góor gu ko gën a baax ci àdduna mosuma koo gis. Mosul dóor goo jigéen, du xuloo jigéen, du xeexaat jigéen. Est-ce que xam nga ne moom boo indee ci moom coow day daw. Amul benn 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 problème mu àdduna. Barke yonente Yàlla moo xam Yàlla rek tax ñuy wax. Man maa dem ba doyal, man maa ne gasi, parce que am nga fooy tollu. Parce que sëy bu leen fàtte, ñii ngi naan sëy du contrat, sëy du ni sëy moo raw dallu carax. Àpp la, bu àpp bi jotee, même bu problème amul, même boo leen bëggantewu, day dañ, day jeex. Et pourtant dama amoon relation bu baax, bu rafet, bu nice. Ñëwoon na sax pour bëgg maa jëlaat, ma ne ko doy na la, merci, maa ngi ok, maa ngi baax.
Muy ko baax ndeysaan, maa ngi koy nuyu di ko ziar, sama góor googu. Ma seyaat ak encore góor goo xam ne moo gën ci jëkkër yi ci àdduna, barke yonente bi. Sama jëkkër ji ma mujjee tàqalikoo nii, barke Seydina Muhammad, sama bakkanu njaboot, góoroo góor moo mën, góor gu mel ni moom amul, barke yonente bi. Moo tax mënutuma sëy. Pour ma wax leen tey lu ma teree sëy, ba ñu ma ñàkkuma ñu ma seet se de, ñi ma bëgg ak ñoo bari, mais mënutuma seex góor. Ma wax leen tey mënutuma seex góor. Xam nga tax mënutuma seex góor? Parce que góor gi ma mujjee sëyal, góor gi ma mujjee sëyal, sama bàyyi doom yi, moo ma xamal lu bari, ci laa doon xam lu bari ci néegu sëy, ci laa xam luy solidarité entre jëkkër ak jabar, ci laa bi ma sëy moom ci laa xam bànneexu sëy dëgg. Bi ma seex góor gi ma mujjee sëyal nii, ci laa xam complicité entre jëkkër ak jabar. Bi ma góor gi ma mujjee sëyal nii, ci laa door a xam valeuru jigéen buy sëy ak góor. Barke Seydina Muhammad. Góor gi ma mujjee sëyal nii, Sénégal ba Sénégal dej, benn góor la, du ñaar. Benn ci julliteem, waxtu du ko raw. Ñaar ci mën a protéger jabaram. Ñett mën a dooleel jabaram. Ñeent mën a soutenir jabaram. Juróom mën a suturaal jabaram. Juróom benn xam luy jigéen tey valeur am. Góor gu baax, barke Mouhamed. Góor gu ma bëgg it, góor bu dindi lu bëree bëree bëri ci man, góor gu ma teg ci yoonu siraatal mustaqim, góor gu ma dooleel, dooleel sama famille, bëgg ma, bëgg sama famille, góor goo xamante ne yan naa ko lu ne mu yenoo ko, onkuwul, utuwul, wallu. Góor gi ma mujjee sëyal nii, góor gi ma mujjee sëyal nii mu dëkk Pikine, góor googu, góor gu mel ni moom amul ci àdduna te dootul amati. Moo tax man bañu ma sëy de, billaay bañu ma sëy, barke Mouhamed, bañu ma sëy, mais damaa xam ne moom li mu ma nanguloon, li mu ma tàmmaloon, fi mu ma fekk, fi mu ma jële ak fi mu ma indi ak ni mu ma yiiree ak ni mu ma suturaalee ak fi mu ma taxaw, mënatuma am góor gu mel noonu ci àdduna. Donte nag sëy bakkan la, day dund waaye day dee. Sa góor gi ma mujjee sëyal nii, métti dëgg, métti dëgg, métti dëgg, méttitu sëy gis naa ko, teguma ko nag moom. Waaye gis nga méttit boobu bi mu ñëwee, gisuma méttit bi ndax moom mu ngi woon sama wet. Xoolal, daf ma nguufaan laale tàkke la, kenn duma laal, daf ma nguufaan. Xoolal, lépp lu ñu teg ci kaw mu endossé ko, di benn bu góor ma, lépp lu ñu teg ci kaw mu endossé ko. Góor gi ma mujjee sëyal nii daf ma jël, daf ma def reen. Góor gi ma sëyal nii ci laay do, ci moom laa xamee valeur jigéen buy sëy, moom ma valoriser te ko ma de. Te pourtant cadre bu mag laa, ku ma daan tudd boo nee Faat Njaay danga ci teg sant bi, ñépp moom lañ ma xamee woon. Muy cadre, macha Allah, yaru, bu lay nuyu sax doo ko dégg, bu lay nuyu doo ko dégg, doon yaru, xam gëddu jigéen gi jigéen, maanaam sëy naag moom ba tàqalikoog moom. Xëy na bi seytaane ñëwee, ndax nag bu seytaane ñëwee rek ñëw na. Sëy naa noonu moom ni ma tàqalikoog moom. Góor googu laa doon, jigéen bu mu takk texe nga adduna ak àllaaxira. Am na jabar, parce que man dama après dama am ñaareel, dama doon wujjee. Sama wujj bi mu ngi foofu, moo yor samay doom, mu am jabar ju baax tamit, jabar ju baax bu ko jàppale, bu ko yiir, bu ko dimbali, Jàppale ko, jàpp sama njaboot. Jàppale ko, jàppale sama njaboot. Waaye dama ne góor googu laa la wax. Yonente Yàlla Muhammad laa la giñal. Góor gu mel ni moom amul ci àdduna. Jëkkër sens rek la. Te gis ngeen man ni ma rabaxee. Gis ngeen man ni ma reyee làmmiñ. Gis ngeen man li may def du wax rek. Xam nga ne man mii ku mën a jël Fatou Ndiaye bi takku ko. Seeg moom 13 ans de mariage. Tu as souffert. Nga mu nekkee en silence la. Jàmbaar dëgg nga. Ku ñu war a delloo njukkal nga. Ku ñu war a jàppale nga. Ku ñu war a taxaw jox la ay trophée nga. Man nag Yàlla may ma sens boo xam ne ma seex góor goo xam ne du ŋaang sax. Asara bi du woon téléphone ma du ŋaang sax di lijjanti bu weer deewee bu fayee ko. Yéen ñii jigéen ñii, ban jigéen da jëkkëram di liggéey, weer dee mu jot message bu banque ne fayeku naa, mu ngi bureau mu woola tak na la jot naa message de fayeku naa, lu bam téléphone maawo. Ban góor mooy fayeeku ànd ak jabaram ba banque, jël xaalis bi ñëw ànd ak jabaram ba ci kaw lal bi, teg xaalis bi ci kaw lal bi ne la xaalis baa ngi nii? 13 ans de mariage daal wax. Barke yonente bi. Góor gu baax googu moo ma xamal luy appartement, moo ma xamal luy yor jànq, moo ma xamal jël sama njaboot dugal leen ci école yi gën ci école yi. École yi nga xamante ne doomu kilifa yi dañ fay jànge, école yi nga xamante ne ku bëgg a tekki di nga fa duggal sa njaboot, fa la duggal sama njaboot. Góor googu góor gu baax la. Moo tax man gëmatuma sama àdduna ndax mënataa am jëkkër. Parce que dafa fekk lu dara lu amul dara mu fexe ba def fa dara. Dafa fekk koo xamante ne ni ñëpp bàyyi nañ ko, mu xëcc ko dugal ko ci société bi. Góor kafal ak moom, góor réewal ak moom, góor may ko jàmm, góor bu la andiwul problème, góor boo xam ne amul problème, góor goo xam ne lijjantiwul lenn, lijjantiwul loo togg, li mu la jox lijjantiwul foo ko duggal, lijjantiwul dara. Am na góor ñoo xam ne boo demee marché boo ñëwee sa ñaar tegal ndugg bi, tegal ndugg bi, lii ñaata nga ko jëndee, wàññil lii, wàññil lii. Waaye góor goo xam ne sonalu la ci lenn, góor goo xamante ne lijjantiwul lenn, boo ko nee courant bi jeex mu chargé courant teg, bu gaz jeexee mooy jël gaz bi, mooy dem mooy gaz chargé ji gaz bi mooy ñëw. Góor boo xamante ne boo tëddee di nelaw xel doom di jooy sax mooy jël doom ji ànd ak moom ca balcon ba dax ko bàyyi la yow nga nelaw, yërëm la, yiir la, sàng la, suturaal la. Waaw, boo defulee doo téye góor googu. Waaye man damaa ree woon rek, ma dem ba fuuy ndëkk ba yëg succès. Waaye nag ma takkalee wujju nag, man gis man maa yaata sama wujju bu ñëw. Mais après nag xam nga rek jigéen bu nekk jigéen nga dangay ngan na nga noonu naan ay wujju du dara ak wujju boo ko wërsëgal nit daa. Waaye am na ñoo xam ne même buñ ko waxee au fond de ñoom duñ ko gëm. Doo ko gëm, dafa metti wujje. Wujje dafa metti. Wujje moo neexul. Wujje boo koy wax sax wujje, wujje sa ñaari tuñ du dajaloo. Sa ñaari tuñ du dajaloo. Ñuy wax nga naan wujje du dara, nga jël wujj bi di kaf ak moom di réew ak moom, dëkku leen. Yaa ngi sa appartement, wujj baa ngi kër. Kenn si yéen dëkku la, war a ne mais xool sa jëkkër day wàcc guddee sax nga foog ne daa jàdd ca wujj ba. Sa jëkkër day aye ci yow, bu ayee ci yow ni nga nekkee jabar noonu la keneen nekkee jabar. Mu war koo mën a woo téléphone, war a xool ci lu mu ne. Comme ni mu lay woowee yow mu aye foofu di la woo ngay jël, moom mu war laa mu war a woo kooku lijjanti nga commencé. Doo ko fi woowee nii tadaa sama ay la nii tadaa ba pare indi coow yu dul jeex. Da lay bule, dana naan bu ma la kaa doo ko sonal, maanaam du la lu mu gënal, mais day muñ ba à la fin day sës. Moytul ma góor gu sës, moytul ma góor goo xamante danga koy indil ay coow guddi ak bëccëg su baax ngoon. Góor booy tëg lii naan du ah saa yu ñëwee moom booy wàcce sax di gaare sax moom xam na ne moom fi muy yëg du fa fekk jàmm, waaye nag bu amee feneen jàmm du fa dem. Day dem toog ñuy téye tànkam di ko bësal, di ko tàngalal ndox, di ko ci duggal, di ko pédicure, di ko manucure, di ko nabbi nabbee, dafay dem. Loolu la. Am na góor ñu baax.
Waaye yéen góor ñi, am na góor ñu bon, ñu sadik, ñu soft, ñu soxor. Barke yonente, jigéen bu motoon, jigéen bu motoon du ñu bàyyi bu guddi di la ko muural, di la ko andil. Jigéen bu motoon du ñu bàyyi ba guddi ñu ne koy muural, di la ko andil. Jigéen ak góor moo talante la. Yow ku góor ki dafa am foo juddoo, yaroo fa, màgge fa, juddoo ko ak sa jikko. Ku jigéen ki am fu mu jógee, juddoo fa, yaroo fa, màgge fa, ñëw ak jikko. Mbëggeel googu noonu moo mën a tax yow kii lu mu mën a def nga mën koo tore, kii lu mu mën a def nga mën koo tore. Mbëggeel du dara, miineel kese la. Ndaw ak ka mu miin kese la. Mbëggeel du lenn, miinante kese la. Miinante gu yàgg, miinante. Mbëggeel du lenn lu dul miinante. Ñu naan ay mbëggeel, mbëggeel du dara, miinante rek la. Imagine mën ngaa see góor tey ji 20 ans, ñëpp fa ne sëy bi te sëy bu tasee sax ñu bëri da leen di métti, daan sëy bi warul tas. Commencement bi day métti parce que danga ko miin, mu miin la, nga xam ko, mu xam la. Mais avec le temps dangay dem ba day génn sa xel, génn sa xol. Day génn sa xel, génn sa xol. Mbëggeel miinante kese. Ba léegi bu ñu la indilee ki nga xam te nee nga danga koo bëgg, nga xool jigéen ñi ñëpp nga takk ko, muñal ko. Góor, jigéen boo ko nee jàkk rek ci jigéen lu ko Yàlla defal, ci jigéen lu ko Yàlla may. Ñun de parfois nag sunu bii dina tax sax góor def lu mu bëgg te def. Mais bu jigéen defee la mu war te def sax ba seytaan nar laa fakk, bu génnal nga dem. Waaye xool jigéen ba mu xool la, nga jël lii kurpañu góor, kurpañ lii nga ngëb ko ba mu ngëbu, yóbbu woo ko ci xar ya, jàkkaarloo gaynde gi dóor ko, sa moroomu góor tooñu sa jabar nga kurpañal ko. Waaye soxna bi nga takk ci sunna Yàlla farata Muhammad, andi ko sa kër, ne ko yow laa tànn pour nga nekk sama yaay doom, kooku ngay ngëbal bii. Kurpañu góor ci jigéen, kurpañu góor ci jigéen nga ngëbal ko bii, nga mën koo xool nii, mën a xàcc ba mu xàcceeku, nga ne ko ko ràjj. Man loolu laa dama koy imaginer, ma ne est-ce que loolu góor dina ko def? Góor, jigéen bi nga bëgg, tànn ko, takk ko, andi ko, ne ko yow laa tànn nga doon sama yaayu doom, mu war laa jural doom yoo xam ne sa sant la ñuy sant yow. Lu mu mën a def, nga mën a ngëb kurpañ nii ba mu ngëbu, yóbbu woo ko ca gaynde ga, yóbbu woo ko ci góor gi taxaw manqué respect sa jabar, yóbbu woo ko ci ñi nga xamante ne ñoo taxaw war a def li nga war a yóbbu ko sa moroom góor, lu dul sa jabar bi nga xamante ne mooy sa yaayu doom, nga ne ko nii ba mu ne amoo foo ko xalaat nag lu ci ŋaam yi. Vraiment, c'est dommage, hein? C'est dommage, c'est très dommage. Ñun jigéen ñi sikk nañ loolu, waaye yéen góor ñi dëng ngeen lool. Xale bu jigéen boo gisoon démb mu jekk jongoma ba bu génnee xale yu góor yëpp taxaw naan tarkal la, macha Allah. Tey boo ko gisee bu génnee nga naan mais booy bee tooy, bee jekk, booy bee jongoma. Tey ku ko gis mu ngi ko naan mère bi. Mais mère, mère, ça va? Waaw mère, ci loo ne? Mais mère, gis naa laa gis. Mais mère, lan la woon? Xanaa nga feebaroon? Déedéet, feebarul. Waaye feebar bi ko dal moo raw feebar yi ñuy tudd, yi ñuy yóbbu hôpital. Ndax da koo gis mu jekk loolu, jongama loolu, mu def ci moom lu ne ci ngoro ga. Mu takk ko, foog na ni kii ko takk nii moo ko nar a bëgg, ñu nar a dund. Ban jigéen moo bëgg am biir gu xaajaloo? Ban jigéen moo bëgg di am biir gu xaajaloo? Ban jigéen? Ñii sant Guèye, ñii sant Diop, ñii sant Jaxumpa, ñii sant Traoré, ñii sant Kanji Soose. Ban jigéen a ko bëgg? Ban jigéen bëggu ko? Jigéen bu nekk boo sañoon say doom ay doomu baay la ñuy am, waaye duñ wax ay doomu ndey la, ñoo bokk ndey waaye bokkuñu baay. Ban jigéen ñaanu ko Yàlla?
Jigéen bu nekk bu sañoon jëkkër ji muy masa am, jëkkër jooju day toog mu tënj ko, mbaa jëkkër ji teg ko ci jaag, yóbbu ko, yóbbu ko, jébbal ko sunu borom, seede ko seede yu rafet. Ñun jigéen benn jëkkër lañu am droit am. Mosoo gis jigéen buy am ñaari jëkkër? Xanaa jigéen ju moom boppam buy def lu ko neex, waaye ci lislaam jigéen benn jëkkër lay am. Yéen góor am ngeen droit takk ba ñeent. Te nag koo leen takk indi, suñu xol ji dagg, mu neex ñu mu naq la, ngeen koy supporter. Ndax loolu lislaam a leen ko jox, loolu seeni droit la, kenn mënu ci len. Ma war a nekk ak yow, may jaay tàngal ngay jaay kerem, may daanu ngay jóg, ñuy am 20 di jënd suñu cere ak meew di ko lekkandoo di seeg yow. Ñu dema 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 dem ba tàngal bi ñu doon jaay ak kerem bi mu dem ba jur li nga xamante ne mooy ay biscuit, ñuy jaay biscuit, biscuit ñu dem. Maanaam jigéen parfois da leen di sóoraale jigéen ñi, yéen góor ñi parfois da leen sóoraale jigéen ñi, da leen xalaat ne yéen ngi def jigéen, wala yéen ngi métital jigéen, wala yéen ngi teg ay mbir ci jigéen. Buñ ko tegoon seen jigéen buy sëy fenn ba ngeen dem te fekk teg ci seen bët, dara du leen ci def. Te boo leen moytu bés boobu noonu da ngeen di jiital seen jigéen indi ko. Waa léegi mbubb bi nga solo sa jigéen jotu ko, lu tax nga war koo mën a solal jigéenu jàmbur? Lu tax nga mën koo solal jigéenu jàmbur? Jigéen ni ko Yàlla def, toog muñal la, yoroo dara, nga naan ko yaay sama yaay, man yow rek xalaatuma laa takkal wujju, bu yor doon keneen, yaa ma muñal, yaa ma suturaal, li yëpp yaa ko fi xaar, boo ko fi xaar woon dana fekk. Asalaam ci tam chargeur am mu xaar ko fi ba mu fekk ko fi, amoo lenn looy def lu dem takkal ko wujju. Ba pare nag li ma metti mooy goro naa fekk yi ak goro yi ma ko sañ a wax, goro yi nga xamante ne sëy bu tas seeni goro yi rek ñoo ko tas. Sa yaay moo ñëw ne ko danga koy takk, fexeel ba bu ko wax sa aawo. Kuy takk ñaare du ko yëgal aawaam, boo ko koy yëgal sëy bi du am. Bàyyi ba nga takk ba pare nga door ko koo yëgal. Ana kóllëre fon nii, ana ngor, ana muñalante gi ngeen nekkaloon, ana bëgg bi ngeen waxante woon, ana kii àndoon ak yow la dee barki dem barki dem sëy bu Yàlla takk sa aras. Nga wax ko sa jëkkër, nga wax ko sa soxna feewaani foo dum doon.